الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحول لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والرحمة والبركة. الله وحيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waar par ba seen doom la, seen taalibe Jabel Ibn Saleh Ndiaye, caatu rahmatullahi lakoor di rekk Adja Daba Ñang, moo ñëw ak yéen comme niñ koy amee diggante altina, talaata ba àllarba, seen yóbbalu bés bi. Tey nekk numéro 116 ci ndigalu suñu capitaine, suñu papa Xaaji Malick Maodo, ci thème boobu suñu technicien joxoon di Cheikh Bira ak Alxaaji Malick Ndiaye, mu di tuub jot na. Fa tabaarakallahu, Adja Coro yaak Pape Ami nekkoon ñëwaat nañ. Ah, Ousseynou Sylla, boo fàttali ko, Ousseynou Sylla di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal lépp luñ fi waxtaan, yàlla na Yàlla jël lépp sotti ko ci boppam, defal ko yiw, defal ko fëgg boppam ba mu jóg ak jàmm, barke alxuraan. Kon Ousseynou Sylla, boo fàttali ko, ñi ngi ñamoon ak yow ci gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy deuxième partie bi. Ah, Ousseynou Sylla, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na adduna bi yëpp ay xeet la, ay umma la. Ñu ne ko waaw. Mu ne xam ngeen ban xeet moo gën ci xeet yi? Ñu ne ko déedéet Moustapha, yow la ñuy déglu, yow mi yàlla yónni woon. Ibra Jaara, yonent bi ne xeet wi gën ci xeet wi mooy xeet yi nga xam ne buñ defee ñaawteef dañuy jéggalu seen borom, dañuy tuub ndeysaan. Xayru ummati allazina iza asaa'u istaghfaru wa iza ahsanu istabsharu. Jol màkk nee na ñi gën ci xeet yi, ñi gën ci sama xeet wi mooy ñi nga xam ne buñ defee juumte ba pare dañuy jéggalu ndeysaan. Suñu defee lu baax dañuy kontaan, dañuy bëgg, xam ne tey def nañ lu baax, sant ci yàlla. Waaw, moo tax loolu lu jër a bàyyi xel la, te yaakaar naa waa Arpar bëgg nañoo bokk ci gën ci xeet. Kon waa Arpar buñ bëggee bokk ci gën ci xeet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañuy faral di tuub bu ñuy defee ñaawteef. Kon yonent bi xam na ne doomu aadama mënul ñàkk def ñaawteef, moo tax mu wax li. Waaw, doomu aadama mënul ñàkk def ñaawteef, mënul nekk, ndax ñun duñu ay malaaka, duñu ay yonent. Waaw, ñu bari ci ñun duñu ay xutbu zaman. Waaw, moo tax boo defee erreur lum ndaw ndaw jéggalu suñu borom, yàlla pare na pour jéggal la. Te it waxaan na beneen mbir, yonent bi nee na inna allaha taala yabsutu yadahu bil layli yatuubu musian nahaari. Yàlla suñu borom, wax naa ko fan yi paase rek bi may ñaanal suñu yaay rahmatullahi la koor. Yàlla bu bàyyee ba guddi jot, ba digg guddi jot, dafay wàcc ba ci juróom-ñaareelu asamaan bi. Waaw, Adja Lobe Moroon, yàlla day wàcc ba ci jógee juróom-ñaareelu asamaan bi di wax naan ay waaye ana kuy jéggalu ma jéggal ko. Kon mbokk yi, ku ci am bàkkaar bu la jaaxal, bàyyil ba digg guddi jot ndeysaan, yàlla day tàllal loxoom pour jéggal la, nga jéggalu ko. Boo ko defee yàlla dina la jéggal suñu borom tabaaraka wa taala. Yonent bi ne yàlla yemul foofu de, bul yaakaar ne yàlla heure boobu lay jéggale de, déedéet. Waaw, yàlla du heure boobu rek lay jéggale. Adja Daba Ñang mu ne ko yonent bi nee na man taaba xabla an tatlu'a shamsu min maghribiha taaba allahu alayhi. Waaw, loolu aussi jar na bàyyi xel. Bàjjan Amina, yonent bi nee na tamit bëccëg gi nga def ci bàkkaar, xam nga waxoon naa la keroog ne la boo defee ñaawteef, malaaka bi saahibu simaal balaa moo bind day bàyyi 6 heures temps, da lay may juróom-benn waxtu, boo jéggaloo mu jéggal la. Kon yàlla tamit bëccëg gi balaa jant bi di sox, bàkkaar yi nga def boo ko jéggaloo yàlla suñu borom jéggal la. Waaw, Te nag li gën a doy waar nag mooy fanaanoo bàkkaar wóorul, ah wóorul. Kon kenn ku nekk bàkkaar yi nga def ci bëccëg gi fexe ko jéggalu, bu fekkee guddi ga la balaa ngaa 2 heures du matin, 3 heures du matin jugal ñaan suñu borom jéggalu ko, jéggalu ko, waaw. Waaye ndeysaan soxna Xadi Siise yaak soxna Wuli Njaay, yonent bi dafa wax benn addis boo xam ne dafa doy yaakaar ndeysaan. Addis bu xawoon a tiitlu la, mais addis bu daw daw yaram te doy yaakaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla nee na inna Allaha taala yaxul inni la ahimmu bi ahli l ardi azaban fa ida nazartu illa umaari buyuti ndeysaan wal mutahabbiina fiya wal mustaxfirina bil asxaar saraftu azabi anhum. Allahu akbar. Waaw, seetal li Abdou Sylla. Yonent bi nee na Yàlla moo ko wax ci hadiisul qudsi ne ko man Yàlla léeg-léeg damay jël sama initiative ne damay mbugal xeet. Yàlla léeg-léeg gis ñu def ay bàkkaar yoo xamante ni léeg-léeg Abdou Lakor jëf jëf joo xamante ni wala Pape Amina jëf jëf joo xamante ni Yàlla na day mbugal xeet wi ci sens yi. Waaw wallaay ndeysaan. Moo tax su ma déggee mbiru góor jigéen ñi ngeen baal ma, wala mbirum franc-maçonnerie, wala ñu jàpp xale yi ndaw yi di rey comme ni xewoon Sénégal, ma ne laa illa addunaa ngay tukki di. Yàlla dafay xaaju, dafay xaaju bëgg a rey, bëgg a tukkil àdduna, bëgg ñëw alak. Yàlla daf koy xaaju bëgg koo waaj. Waaye Yàlla nee na su ma demee bay def loolu rek ma am ñu ma xool. Allahu akbar, ñan lay xool? Bankal sa baaram, bankal sa baaram ma ñu wax la ñan lay xool. Adama Njaay Kër Mor, bankal sa baaram. Yàlla nee na fa iza nazartu illa umaari buyuti, ma bàyyi. Nee na bis bu ma gisee nit ñi ndeysaan di dem ci jàkka ji, gis ñoom Pape Mor ñuy dem di julli ci jàkka ja, gis ñoom yaay Rahmatullahi dem di julli ci jàkka ja, gis ñoom imam Babacar Sylla, gis ñoom Pape Mortal dem ci jàkka ja. Nee na bu gisee nit ñi dem ci jàkka ji di julli rek, Yàlla daal di taxawal na attention. Oh oh ndeysaan, daal dina malaaka bi defal attention. Ndeysaan, te joxe woon na ndigal pour ñu alak xeet wi de. Mu gestu rek, Yàlla gestu rek gis ndeysaan Ndey Ñang ak kaala ga ndeysaan na dem di julli ci jàkka ja, gis Ousmane Ñang ak koppati bi ndeysaan fajar gi mu dem di julli ci jàkka ja. Yàlla xool Ousmane Ñang di julli ji rek ndeysaan mu ne oh xaaral ma xaar. Ndeysaan ñu ne ko Yàlla ak kan? Wuli Njaay bankal sa baaraam mu ne wal mutahabbiina fiya, ma gis ñaar ñu soppante Yàlla tax, mu gis Rahmatullahi Lakoor ak Jabel Njaay bëggante te mosuñoo tegante bët. Yàlla na oh oh attention attention malaakal mawti, attention malaaka bul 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 defal ndànk, defal ndànk. Ndeysaan chet tet tet ngeen baal ma wallaay ndeysaan. Daal dina malaaka bi defal ndànk, bul alak, bul alak. Hii gis nga Jabel ak Rahmatullahi Lakoor niñ bëggantee dëgg seen teewul. Allahu akbar ndeysaan mu daal dina taxawal. Ñu ne ko loolu kese la, mun a déedéet. Wal mustaxfirina bil asxaar, ak ñiy jéggalu Yàlla fajar gi. Ah ñiy jóg fajar teel naan astaxfirullah, ñoom Adja Coro Sow. Ah ndeke ñoom Adja Coro Sow ñoom tax nañ ba Yàlla alagul xeet wi. Ah ndeke maa ngi sotti comprendre loolu waral ndeke tiijaani ñu baal ma ma tooñ tiijaani, loolu waral ndeke suba teel ñu xëy rek naan astaxfirullah lazim allazi laa ilaaha illa huwa xëy xëy, ndeke loo tax ñuy xëy buñ xëyee fajar teel di jéggalu Yàlla, ndeke addis bi tax. Allahu akbar kabira. Suñu borom nee na bu ma demee bay ala xeet wi gis ñuy jéggalu fajar, am ñu taxaw fajar teel naan astaxfirullah astaxfirullah, classe ak Korka Njaay gi, ah classe ak Awa Demba gi. Awa Demba léeg-léeg ndeysaan mu romb ma ci saal bi gàddu kurus gi dugg ci waañ wi di defar ndékki ndeysaan, gàddu kurus gi naan astaxfirullah, waaw góore waay. Ay ndeysaan ak ñoom fàndaw gore. Yàlla nee na su ma gisee ñett ñii ma la limal rek, su ma naroon mbugal damay arrêté mbugal mi daal di koy bàyyi ndax ñii ma la limal ni. Allahu akbar. Coro si la yàgg bàjjan Fatimoor, Sayyidatuna Aïcha moo ñu nettali benn xaddis bu neex ndeysaan te dal xel. Mbokk yi nañu nit bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man istaghfara Allaha fi sab'ina marra, mu ne ko waaw, mu ne lam yaktub min alkaazibin. Allahu akbar. Wala lam yuktab min alkaazibin, ngeen baal ma. Lay ndeysaan. Wa man istaghfara Allaha fi kulli laylatin sab'ina marra, ñu ne waaw, lam yuktab min alghafilin. Allahu akbar kabira. Hadis bi neex na ndeysaan. El Hadji Malick Niang sama jarbaat, yonent bi nee na képp koo xam ne toog nga bés bi ci bëccëg gi nga def astaghfirullah bu dëgg sa xol 70 yoon, 70 fois rek. Waaw, mu ne kenn xawma liste ëllëg yowmal xam, liste fenkat yi yow doo ci bokk. Xam nga ëllëg yowmal xam dañuy affiché liste fenkat yaa ngi nii, liste jëwkat yaa ngi nii, liste rambaajkat yaa ngi nii, ku nekk di xool ndax bokk nga ci wala bokkoo ci. Yonent bi nee na kuy def bés bu nekk bëccëg gi nga def 70 istixfaar yu dëggu sa xol, yow xawma kan waaye liste fenkat yow doo ci bokk. Ngeen baal ma ci kàddu gi.
Xoolal loolu, mu loolu du caaxaan. Ibra Jaara Gay xoolal nga tegit wa man istaxfara laaha fi kulli laylatin 70 marra lam yuktab min al-ghafilin. Nee na liste sàggankat yi nag, liste sàggankat yi ñi càggan xam ne Yàlla mel ne xas ci Alxuraan min al-ghafilin la, ah wahum la ghafiluuna rek, sàggankat yi. Mu ne ñi jéggalu istixfaar nag guddi gi nag moom ñoom moom loolu. Kenn guddi gi jot nga def astaxfirullah 70 fois, 70 yoon. Yow liste sàggankat yi yow doo ci bokk. Ëllëg yow man xam bu ñu affiché liste sàggankat yow sa tur du ci bokk. Yàlla nañ ci Yàlla boole mbokk yi. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, fa tabaarakallahu, nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax suñu diine. Kon Papa Khalifa Ndiaye ak Papa Abdou Ndiaye, kon ñu ngi leen jox di incha allah ba beneen yoon, ndax li ñu mayoon ci temps jot na, fa tabaarakallah. Kon ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ay mbokk yi ànd rek moo neex, jërë ngeen jëf.